Billahi mina sheytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen Tayba TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di am mbégte ak contentement di ñëw ci keppaan gi nga xam ne moom la ñuy wax kër maam Alhaaji Ñas. Ñu di ko nuyu, di ko tatagal bu baax, di ko ziyaar, di ko wàccee wàccuwaayam, di wax ne tey jii dañu ñëwoon fii pour waxtaan ak moom ci kenn ki nga xam ne dañuy wax ne mooy abul awliya. Bu ñu waxee ne Ibrahim mooy abul anbiya, moom mën nañu wax ne moom mooy abul awliya. Kon kooku noonu la ñu bëgg a xam ci moom dara, parce que mënuñu ko jeexal, mais bëgg nañoo xam si moom dara. Mooy que ne bu ñu gisee Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass, ni nga xam ne moom la meloon ci ay jikko, mën nañoo wax ne loolu tarbiya bu baax moom moo ko def. Léegi bëggoon nañoo xam Maulana Cheikh al Islam, gannaaw buñ nuyoo sëñ bi jox ko mu nuyoo ba pare, bëgg nañoo xam Maulana Cheikh al Islam si ban keppaango moom la yoroo, ak gannaaw bu mu yoroo ba pare, ndax dafa toog rek bokkut ci ñi nga xam ne bii dañ doon daaya ci woote yonent si Yàlla Muhammad, wala bokk na ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan site bi di Tayba TV. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi koy seetaan ci àddina, di leen ziyaar. Waaye ñi ngi jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare boobu suñ xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di ziyaare imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Noonu la ñuy ziyaare Cheikh Mouhamadul Amin borom gàmm gi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ziyaare natiqu rasmi bismil xadara Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé. Waaye di jagleel nuyoo ak ziyaare suma sëriñ Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass. Di nuyu mbooleem julliti àddina, mbooleem àddina fu ñu mën di nekk, nga xam ne ñooy seetaan site bi rek, site internet bi, ñu ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, xam naa sëriñ bi, gannaaw bu mu nuyoo ba pare, dañuy njëkkee benn bayt boo xam ne ñu ne Mawlana Cheikh al Islam moo ko wax: bi zahiri shar'i wa nuuri mubin rabbi salikina bila shakkin wala rayb. Léegi ñu bëggoon suñu question bu njëkk wala suñu su'aal bu njëkk, ñu wax ne maa hiya tarbiya al xaqiqiya lada Cheikh Ibrahima Niass, ahiya muxtalifa amma kaana xablaha am? Mooy ndax Cheikh Ibrahima Niass tarbiya bi nga xam ne moom lay def dafa wuutee ak tarbiya bi nga xam ne moo fi nekkoon, wala dafa ñëw mottali tarbiya boobu, wala am na lum ci yokk, wala am na lum ci wàññi daal?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ci première question boobu nga xam ne laaj nga ñu ko ci lu jëm ci Cheikh Ibrahima Niass, li mu wax ci bayteem boobu bi zahiri shar'i wa nuuril mubin wa rabbi salikina bila shakkin wala riyabi, ne ci alxuraan, ci zahir bu feeñ ji, ci zahir bu feeñ ji muy shariatu, wa nuuril mubin ak alxuraan ju bit ji, ci laa yare man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ci loolu benn sikki sàkk ci laa yare képp koo xam ne yaa ngi soobu ñëw ci man. Amma Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, yar gi muy yar ci xaqiqi, ndax uute naag yar yëkk jiitu woon wala daf cee yokku dara? Naam, dara uutewut ak yari yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yari Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, ndax moom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la topp ci léppam. Yonent bi nag lim daan yare mooy tazkiyatu nafsi, sellal bakkan bi. Loolu la daan defal saxaaba yi, mbooleem ñi ànd ak moom, loolu la leen yaree bañ baax, fexe ba nga xam ne seen digganteeg seen borom, lépp lu ci nekk ci ay tilim tilim, lépp lu ci nekk ci ay kiiraay, Lépp loo xam ne mi ngi ci lu dul Yàlla, mu fexe ba génnee leen ci, ba setal leen ci. Moo tax mi ne Yàlla da dikk naa ci yéen pour ma génnee leen, ma indi leer gi. Yàlla ne ko yónni nañ la ngir nga génnee nit ñi ci lëndëm gi ñu nekkoon, yóbbu leen ci leer ak gëm Yàlla. Cheikh Ibrahima Niass nag radiallahu taala anhu, moom noonu la yaree ay taalibeem, noonu la yaree, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la topp te du uuteeg moom, Cheikh Ahmed Tidiane la topp te du uuteeg moom. Mbooleem ñu baax ñi it nga xam ne dañ daan yar nit bañ baax, seen yoon la topp. Waaye buñ ne yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ képp ku baax, ndax Baay wax na fa in azza luqyaa u fal aqdaamu daiman ala sunnati lhaadi ala gayri muhyaji. Nee na su fekkee ne ndëggu yi, su fekkee jafe na ñi jafe ñi jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ ndëgg yi moom daa iman ñi ngi ko teg ci sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi lay roy ci mbooleem jëfam, yonent bi lay roy ci mbooleem waxam. Kon képp ku ñëw ci moom it noonu la lay yaree. Baay nag radiyallahu anhu, Yàlla may ko ci tëbb ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tëbb ak Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, moom mën naa yar nit, defar nit, defar nit ba nga xam ne kiiraay bi dox digganteem ak boromam, loolu mën naa dañ. Ndax wax na ne dañ koo tabaxaloon keroog bés toog na ñi benn doomam toog. Boo demee ci jus u salis biñ ci jawaahir sa jus u salis boobu, mi ngi fay nettali loolu. Ci boo demee ci muqaddima ba, ñu ne benn doomam dafa toog ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci néegam. Néeg bi banko la, ñëpp xam nañ ko. Fi mu toog ci néeg bi, am luy jugee ko ci kaw néeg bi, xam naa ñax yi di wàcc, ndax booba néegi ñax la, muy wàcc di kii di muy dal ci kaw Cheikh Ibrahima Niass. Doomam ji na ko: "Bàyyi, doo fexe nga tabax sa néeg bi tabax boo xam ne tabax bi dafay rafet?" Bàyyi na ko, ci la ko waxee na ko: "Aw jëddini xaqan li jabril kusuuri laa li jabril laa li binaa il qusuuri." Mi ne ko man Yàlla daf maa amal pour ma jàng damm-damm yi, damm-damm yi pour ma jàng ko, waaye indiwuma fi pour may tabax ay tabax yi terrasse ak ay étage, yooyu indiwuma fi. Feneen mu wax ci bayt boo xam ne ñëpp xam nañ ko, mu woy ko ne: "Aw jëddini xaqan li jabril kasri fa inna nii wakiilu sirri sirri." Kon nga gis ne tarbiya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy fexe defar bakkan bi ba mu baax, bakkan bi nga xam ne mooy amaaratu bi suu, ndax bakkan loolu mooy njëlbeenam, ndax bakkan boo ko bàyyee mën na laa yàqal. Bakkan bu baaxut, xol du baax, roxo du baax, sirru du baax, xel du baax. Waaye bakkan bu baaxee lépp mën naa baax, ndax moom bu beroo moom kenn rek, yee yëpp moo leen ëpp doole. Waaye buñ fexee ba bakkan bi baax, xol bi mën naa baax, roxo gi mën naa baax, xel mi mën naa baax, sirru bi mën naa baax, axfa bi mën naa baax. Bakkan boobu na nga xam ne njëlbeenam amaaratu bi suu la, mooy digle akoon lu bon, nga jaar ak moom ji bëjanteeg bakkan bi, di ji bëjanteeg bakkan, yóbbu ko ba ci mulhama, jugee ko fa yóbbu ko ba ci jugee ko yóbbu kon ci lawaama, jugee ko yóbbu ko ci mulhama, jugee bakkan bi yóbbu ko ci nafsu zakiya, yóbbu bakkan bi ci raadiya, yóbbu ko ci mardiya ak raadiya, àgg ak moom ba ci nafsul kaamila. Bàyyi noonu lay defal jàmm bi. Moo tax wax na ci benn ziyaare mi ne nga jël bakkan jëlee ko ci amaaratu bi suu yóbbu ko ba ci nafsul kaamila, mi ne moo gën a foor tubaab bi nga xam ne moo dafa faarox buy naaw ci kaw jaww ji. Te Cheikh Ibrahima Niass nag noonu lay def, ndax ku ñëw ci moom, ba ngay ñëw ci moom sa bakkan bi tilimoon na, yaa ngi soxla woon Yàlla, yaa ngi bëggoon Yàlla, loolu yëpp yaa ngi ko am ay kiiraay yu nekk sa diggante ak sa borom. Ba pare tamit sa bakkan mi ngi tilim, àgg goo ci fa nga war a àgg. Waaye boo ñëwee ci Cheikh Ibrahima Niass mu àggale la fa nga bëgg a àgg. Loolu nga gis ne tarbiya boobu muy tarbiya defar nit ki ba mu baax, loolu mooy tarbiya Cheikh Ibrahima Niass xaqiqi, yar nit ki, defar bakkanam ba mu wax ne ha anta wa rabbuka, ha anta wa rabbuka, yaa ngoog sa borom a ngoog. Te jaam bi boo àggee foofu àgg na ci dayo ba loolu la soxla woon. Yàlla wax ne wa anna ila rabbika muntahaha, foofu mooy dayo bi yëfi. Loolu moo tax mu wax ci xaqam ne sirru tarbiyata indana, mi ne mbootam tarbiya ci ñun la ne, bi damaani rasulillahi sallallahu bi damaani Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Mbootam tarbiya ci ñun la ne, mooy yar nit ki, defar ko ba mu baax, ba mu nekk di nit. Damay wax toujours ne ibnu aadama ak insaan bokkuñ. Ñëpp ibnu aadama lañ, aadama moo leen jur. Waaye insaan nag, insaan dëgg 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 dëgg, moom la Yàlla wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim.
Bind nañ doomu aadama ci bind ba gën a rafet. Bind boobu mooy lan? Mooy dem ba nga xam ne yar nañ la ba nga baax, yar nañ sa mboolem awaasil xam si ba mu baax, yar nañ la ba nga bëgg Yàlla, yar nañ la ba nga xam yow yaay kan, yar nañ la ba nga xam li tax Yàlla indi la fii ci àddina. Noonu lay Cheikh Ibrahima Niass di yaree nit ki ci gàttal daal, ci tënk bu gàtt.
Jërëjëf sëñ bi, leeral na ba mën nañoo wax ne sax yóbbaale na suwaal bi nga xam ne moo si toppoon, parce que loolu moo nekkoon raaya bi nga xam ne moom la tarbiya Mawlana Cheikh al Islam, maanaam lu ko taxoon a jug. Te loolu yëpp gis nañ ne presque leeral na ko ba mu leer. Léegi bi nga xam ne moo ci topp mooy dañu bëgg a laajte ndax Baay mën nañoo wax ne comme li nga wax insaan ak insaaniya dafa am. Léegi insaaniya Baay Ñas mën nañoo wax ne ndax Baay moom dëgg la mayu Yàlla dina am, mais liggéey tamit dina am. Léegi bëggoon nañoo xam Baay Ñas ak ndawam, ndax dafa juddu rek commencé di yere wala am na ko ko formé ba nga xam ne moo tax mu mën a am yar boobu noonu, ak kañ la commencé yar bi? Parce que léegi dañuy gis ne nit dañuy toog nii rek, ñun ndaw ñi xam ne dañoo nekk ay xaafiliin, dañuy toog ñu ne damay bàyyi ba am nangam soor a commencé nangam. Est-ce que Baye Niass moom loolu mos na ko dugal ci xolam wala ci xelam, wala dafa kañ daal la daaw bi commencé? Daaw bi nag buñ ko waxee nekkul loo xam ne bii dafa ñëw andi lu bees, parce que moom daawaam buñ ne dañuy gis bu ñuy seedal nit, buñ ne ko taalibe Baay la, ñu xam ne kooku taalibe Cheikh Ahmad Tidiane la, parce que mu ngi ci tariixa Tidiane, mu ngi ci lislaam. Léegi bëggoon nañoo xam ndax moom kañ la commencé daaw boobu noonu.
Waa, alhamdulilah ci laaj boobu nga ñu laaj Seyda ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ndax lu nekk ci moom kan moo ko, ndax Baay bokk na ci ndaw yoo xam ne dañoo jaar rek, dañoo nekk, dañoo jaar ci ndawee. Mën nañoo wax ne Baay jaarut ci loolu, ndax wax na ci xaqam ne laata may jot gént laa jot joti góor ñi. Dégg nga, laata may jot gént ci laa àgg ci jotuwaayu góor ñi. Li ko yar def ko ci moom gannaaw ba mu juddoo ci ñaari waajuram yu tedd, muy Alxaaji Abdullahi ak Maam Astu Jànq yi juddu ci ñaari ñu barke ñu tedd ñooñu, Yàlla def na ci moom yar bu kawe, ñoom ñi def ci moom yar bu kawe. Liñ ko njëkk defal mooy jàngaloo nañ ko alxuraan, mokkal na alxuraan. Wax na ci xaqam ne bi ma mokkalee alxuraan ba tey fàttewuma ko, bi ma ko mokkalee ba tey fàttewuma ko. Te loolu ba mu koy wax booba ëpp na 70 at, te mi ngi wax ne booba ba léegi fàttewuma ko. Nga gis ne tamit nit la woon koo xam ne dégg naa ci Cheikh Ibrahim muy bàyyi tuuti mi ne bu daan fo ci mbiri xale da daan éeg ci kaw garab. Moom noonu la daan foyee, day éeg ci kaw garab ne dal naa Nigéria, waaw, jugeewaat ci bànqaas be ne dal naa France, jugee ci bànqaas be ne dal naa Chine. Noonu la doon waxee, te booba dëkk yi, booba xale yi mu doon foofa sax xamuñ dëkk yooyu yéen dëkk la. Kon nga gis ne kon itte ji teel naa rey. Li mu wax tamit ne waqad tamma fathi inda mahdi wa qad anat jamiu rijalil xaybi taata qadaa'i, loolu dafay feeñ. Nee na ba may nekk ci sama lalu ndaw, sama belso, booba laa jot, booba laa am fatu, góori xay bu yëpp ñëw jaayanteeg man. Li ko def ci moom nag, yar ko yar bu rafet boobu ba mu baax, moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, baayam Alxaaji Abdoulaye joué na ci rôle bu rëy, ndax moom moo ne jazallahu Abdallahi xayran fa innahu hadaani fa cheytaani lam yenal bi xazi. Yàlla na Yàlla fay Abdullahi suma baay Alxaaji Abdullahi. Lu tax nga koy ñaanal baay? Mi ne ndax moom moo ma jubal, moom moo ma jubal, jubal ma ba nga xam ne seytaane bi ma waroon a digal lu bon, may def yëfi xale ak yëfi ndaw, seytaane boobu amul ci man benn cër. Ba nga xam ne lépp loo xam ne nit ki dana ko jànkuwaat ci ndawam te dëppoo wut ak li Yàlla gërëm, man Alxaaji Abdoulaye moo ma ci jubal ba nga xam ne seytaane boobu war maa digal lu bon amul ci man cër. Kon nga gis ne Alxaaji Abdoulaye def na ci moom def bu rëy. Moo tax keroog ba muy bindal doomam yi ñuy jàngi fële ca Qahira, daf leen wax ne maa ngi leen di rëddal yoon woo xam ne moom la ma sama baay rëddaloon. Yoon wi ma leen rëddal mooy yoon wi ma sama baay rëddaloon, te yaakaar naa nag yoon woowu du ngeen ko uutee mukk. Kon nga gis ne li def ci moom loolu, moom baay radiyallahu anhu, mooy baayam Alxaaji Abdoulaye joué na ci moom rôle bu rëy ba mu nekk di insaniya, nekk koo xam ne ku mat la. Amma daawaam nag moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, nga gis ne daawa bi comme la Yàlla Waxoon yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, def na daawa ci xeetam. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog mu oote wa anzir ashirataka al-aqrabin, na nga waar sa gaño gi la jiit gi la jege. Yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi bàyyi nga gis ne daawaam fi mu ko njëkkee mooy ci xeetam la ko njëkkee, ci ñoñam la ko njëkkee. Ndaxte moom oote na oote boo xam ne keroog bi ko Yàlla feeñalee ci moom, damay wax ne bàyyi indiwu fi diine ji, waaye am na lu mu ci yokk lu bari. Dégg nga, yokkul ci nag ci benn masala, waaye am na boo déggee lim ci yokk mooy dugal na ay nit ci lislaam. Ndax diine ji keroog ba Yàlla waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum rek, amatul dara luñ ci yokk, amatul dara luñ ci wàññi, waaye yokku na ooteeb lislaam yóbbu ko fu sori. Indiwu fi tariqa bi, waaye dugal na ci tariqa bi lu bari. Kon lan la ko Yàlla indee ci àddina moom Cheikh Ibrahima Niass? Mooy mu ñëw pour kiiraay gi dox diggante jaam yi ak seen borom mu dindil leen ko. Loolu rek moo tax Yàlla indi ko fi pour mu xamal leen seen borom. Keroog ba mu feeñee 1929 wala 1930, toll ci hijriya 1348, moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu mu oote ooteeb maanaam daawatul jafala, moom la oote, oote boo xam dafay daj mboolem àddina, moom la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu oote. Keroog boobu ba mu taxawee oote, yëkkati loxoom na kuy jaayanteeg man, mbokkam moo njëkk a jóg, muy maam Serigne Mbaye, na ko jaayante na ak yow, ñeneen jaayanteeg yow. Waaye daawa boobu nga xam ne oote na ko, te oote bi yëpp ci shariatu la, ooteem bi génnu sharia. Ndax wax nga ko léegi sa njëlbeeni wax ne bàyyi ne bi zahiri shar'i wa nuuril mubini, bi zahiri shar'i wa nuuril mubini rabbi salikina bila kaddin wala riya bi. Kon nga gis ne kon ooteem bi moom Cheikh Ibrahima génnut alxuraan, génnut sunna. Te lii ma lay wax, boo demee ci Kashful Albas da ngay gis ne lim oote yëpp ak Yàlla feeñal ko ci moom, da ngay gis ne sësluwaayam ak sënadam lépp boo demee foofu da nga ko fa fekk oote bi. Ndax lim indi du ne dafa créer lu bees, waaye dafa ñëw indi pour la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, Cheikh Tidiane ñëw yokku ci, moom mu ñëw yokku ci dara ci seen tëbb ñoom ñaar. Ndax dem na ba ci yàgg ne wa dalika al faydu min rabbi wa man shaahu xaqiqatul Mustafa jaali am man la ay bi. Faydu bii muy faydu bii nga xam ne moom la Yàlla feeñal sama loxo, may borom faydu bi, balluwaayam boo koy laaj soriwul ci xaqiqatul muhammadiya rek fa la jógee. Boobu man shaahu xaqiqatul Mustafa jaali am man la ay bi. Nga gis ne daawa boobu moom Cheikh Ibrahima Niass keroog ba mu taxawee woote, toog na 16 ans, 16 at yoo xam ne fii la toog moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon da ngay gis ne laaye ji dafay dem ci moom, wa anzir ashiratakal aqrabin, da ngay gis ne dafay feeñ, ndax taxaw na ci xeetam lu mat 16 ans yoo xam ne di leen oo, di leen oo ci oote boobu, di leen oo ci oote boobu, ba nga xam ne ci diggante bi benn yoon rek la ci génn, muy 1937. Te loolu dafa demoon, du dafa dem pour oote ji, waaye dafa dem pour jox farataam moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Gannaaw ba mu dëppee, toogaan na fi lu yàgg soog a dem Nigéria, Kano. 1946 la dem Kano, muy oote boo xam ne faydoom bi nga xam, faydu bi nga xam ne moom la ko Yàlla feeñal ci moom pour mu dem yokk. Da ngay gis ne faydu bii nga xam ne moom la Yàlla feeñalee ci loxoom moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, bëri na ñoo xam ne dugg nañ ci lislaam, waaye faydu bi moo leen dugal. Bëri na ñoo xam ne dugg nañ ci tariqa bi, waaye faydu bi moo leen dugal. Ndax ku ñëw balaa ngaa dugg ci faydu bi, bii nga xam ne moom la ko Yàlla jox, foog nga nekk jullit. Kon lu la dugal ci nga nekk ci diine ji, kon faydu bi moo tax. Waaye lan moo la dugal tamit ci tariqa bi? Balaa ngaa jaar fi góor ñi di jaar ci faydu bi, soobu ci faydu bi, foog nga dugg ci tariqa bi, foog nga dugg ci tariqa bi. Kon nga gis ne bëri na ñoo xam ne dugg nañ ci diine ji, waaye ñoom ñëpp li leen dugal mooy faydu bi. Ndax wax na ci xàqam ca ba mu demee fële ca Kanu wala Gaana, mi ngi wax ne ixtalafat alsunuhum wal aqdu muttaxidu li rabbil hamdu xaqan, xaqan li rabbil hamdu. Gars yi ba ñu ñëw ci man, seen làmmiñ ni fasantikoo na, ndax kii mi ngi làkk lii, kii di làkk lii, kii di làkk lii. Waaye nag seen pas-pas moom biñ bëgg mooy Yàlla rek lañ bëgg, Yàlla rek lañ soxla woon. Wax lu man 20 xeet ak lu te awluhum hawsa wa ahlu jarma kaza dogom ba al xayru fii hamma wa jaa ni yorba, ba mu jeex ba àgg ci al midfaul kabir yarmi min baid yaani maqaamuhul mukattamul farid. Loolu yëpp nga gis ne daawa boobu nga xam ne dugal na ay millions. Te gis naa benn lettre boo xam ne wax na ne xam na 10 million nit ñoo xam ne jàpp nañ ci moom, duggee ci moom ci lislaam. Te loolu ci année 50 la ko waxee. Kon nga gis ne daawaam dañ na mbooleem àddina. Te loolu yëpp foo dem ci àddina tey da nga ko fekk. Ndax waxoon na ne ci daawaam bi ne wal faydatu taamul afaq Faydu bi dana mat mbooleem gox yi. Feneen mi ne la budda tamtadu alal basitati xaysu kaanati tijaaniya. Faydu bi fépp foo xam ne ab tijaan àgg na fa rek, suma faydu man Cheikh Ibrahima Niass dana fa àgg. Waaye da ngay gis ne tey bëri na foo xam ne tijaaniyatu gi la ko fa àggale mooy faydu moo kon daawaam bi mu daawa àgg na ci mboolem àddina bi. Kon loolu ma lay wax, 46 la fi génnee dem Kano. Ba mu demee def daawa ci lislaam ak ci tariqa bi ak ci faydu. Ba mu demee lan la leen bàyyee? Kashful Albas. Moo tax damay dégg oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne su fekkee Madinatul Munawwara alxuraan moo ko ubbi, Kanu moom Kashful Albas moo ko ubbi. Moom la leen bàyyee 3 fan, jugee fa dem. Gannaaw bañ ko liiree lañ xam ne kii mooy kuñ doon seet, ñoom ñëpp jàpp ci moom. Ba 47 nag ci la génnee dem def daawa boo xam ne daawa bu rëy la, muy jaar fii jëm Conakry, jëm Bamako, jëm fu nekk ci àddina. Te ba muy dem ma ngay wax ne qad jaa iznun bi siyaahati faha anni asiru aqtafi zawi nuha. Ndigal moo ma dikkal man Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, ne ma jugal nga dox dem ci mboolem réew yi, ci dëkk yi nga dem pour ñooñu nga xencu ji borom xel yu sell yi, mooy borom xam-xam yi. Waaye bu xencoo ak ñoom, toog ak ñoom, ñoom ñëpp bañ toogee ak ñoom, boo demee ca rexla boobu dangay gis ne ñu bëri defar na leen. Fekk na réew moo xam ne dañoo réeroon, waaye bàyyi defar na leen, wàccee fa njub, defar na lépp. Kon li wax ne asixu ila kulli biladillahi laallani ara amali fillahi wa huwa kabiru, loolu dafay feeñ. Dinaa def tourisme ci mboolem réewi yàlla yi, ndax gis naa ne sama mébét lu rëy la. Loolu moo tax kon daawaam moom Cheikh Ibrahima Niass àgg na ci mboolem àddina. Moo tax foo dem rek da nga fa fekk ay taalibe moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Waaw, fi nga jeexalee noonu, xam naa foofu la ñuy waxaat, ndax am na fu ñuy wax ne alxikmatu fi zuhuri hazihil fayda mooy donful iman dafa amoon ak kasaratul firaq ak daal la, mooy xol yi dañoo demoon ba nga xam ne dañoo néew lu ñuy gëm yàlla, wala seen ngëm yàlla sax mun na wax ne dafa wàccoon, mun nañu wax ne su nekkoon ne batterie la dafa vide, ak kasaratul firaq dàll yi nga xam ne dañu nekkoon di woote, ak fenn fu nekk daal nit jugee fa di woote. Léegi Baye Niass moom bu ma ñëwee ba gis loolu, xam ne ne lii am na ku ko fi war a jëlee, te moom gëm na ne moom moo ko fi war a jëlee. Léegi nag gis nañ ne moom tamit toogul woon, parce que dafa doon tukki fu ne ci àddina. Léegi ndax bu daan dem am na ñoo xam ne ñoo koy remplacer ginnaawam di mottale woote mi, ndaxte gis nañu ay kaawteef yoo xam ne si jàngaleem Baye Niass la ñu génnee. Léegi loolu noonu mën nañoo xam ndax moom kese moo ko doon taxawee, wala am na ñeneen ñoo xam ne tamit dañ doon jàpp ci li nga xam ne moom la nekkoon.
Waaw, alhamdulilah ci laaj boobu nga laaj Seyda ba tey, ndax li mu wax ne xikma ci faydu bi li tax mu feeñ mooy nit ñi seen doxi de gëm yàlla, dégg nga, ak bëreeg fasantikoo ci mbiru réer. Loolu moo tax faydu bi feeñ. Mu feeñ ci jamono joo xam ne it gëm yàlla gi dafa néew, xol yi dañoo damm, xol yi dañoo wow, yëgatuñ yàlla. Waaye loolu yëpp ci feeñam bi ci la ko yàlla defaree. Nga gis ne kon ba tey léppam dafay delluwaat ci alquran ak sunna. Cheikhaani bind na ko leetar di ko wax ne ko am na ñu àgg ci yàlla, bàyyi na ko maa ngi sant yàlla ci dollee ko gëm yàlla ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ne faydu bii nga xam ne moom la indi, te faydu bii nga xam ne ci yonent bi la jógee, fa minhu ataani al ilmu wal faydu wal huda wa qad fuxtu fi l irfaani man kaana yaarifu. Loolu la bàyyi wax radiallahu anhu. Te lépp lu jógee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lu neex yàlla la, lu gërëm loo yàlla la. Waaye mu ne Cheikhaani maa ngi sant yàlla ci dollee ko gëm yàlla ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii muy indi muy faydatu bii nga xam ne moo feeñ ci moom, képp koo xam ne dugg ne sa gëm yàlla day gën a yokk. Su fekkoon ne da ngaa tolloon ci gëm yàlla 5%, moom dana la yóbbu ba àggal la ci 100%. Ndax boo demee ba nga jaam bi bu demee ba kiiraay diggante ak boromam jeex rek, dañ rek, kooku dara waru faa dolleeku lu dul jaam boobu moo war a gën a ragal yàlla, te moo war a gën a bëgg yàlla, moo gën a war a mën a def lépp loo xam ne shariatu teg na ko ci kawam mu koy def ngir lan? Ngir xam gi xam ki muy defal mooy kan. Moo tax da ngay gis ne Baay dafa wax radiyallahu anhu mi ne yonent bi moo gën a xam yàlla, waaye moo tax moo gën a ragal ñëpp yàlla. Kon xam yàlla ak bëgg yàlla li muy indil nit ki mooy pour gën koo ragal, pour gën koo bëgg. Te lii bàyyi feeñee dikkee ko mooy dox kiiraay bi dox sa diggante bor ba nga jàkkaarloog jëm yaay, ha anta wa rabbuka, moom foofu la la jëmee. Kon nit ki te mbir boo ko xamee da nga koy ragal. Dafa am benn xissa bu ñu nettali, benn gaynde dafa toog rek, ñaari gaynde dañoo toog rek ne buur dugg benn kër jàmbur.
Bañ duggee dugg, benn xale génn, xale bu matagu dara génn rek ñëw ci gaynde yi toog di foo ak ñoom. Gaynde gu góor gi di wax gaynde gu jigéen na ko lekk ko, ay lekkal kii. Mi ne ko déedéet, du ma ko lekk, nañ bàyyi rek. Ñu toog ba ci yàgg rek magam kër gi dafa génn ci ëtt bi rek, ubbi buntam rek, seen gaynde gi rek duggaat ci biir, rek daw rek duggaat ci biir. Gaynde gi, beneen gaynde gi ne ko gis nga kee moo ñu xam, kee moo ñu xam, waaye kii daf ñee xamul rek moo tax. Kon loolu li ma ci soxla woon mooy ku àgg ci dayo ba àgg ba nga xam ne sa digganteeg sa borom kiiraay gi ci doxoon dañ na, kooku moo war a gëm xam ne te bàyyi foofu la lay yóbbu. Moo tax nga gis taalibe bàyyi dañuy ragal Yàlla, dañuy bëgg Yàlla, dañuy seen gëm Yàlla dafay dolleeku. Loolu nag dara waralu ko lu dul lan? Pour maarifatu billaahi bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu def ci ñoom, te foofu lay jëmalee jaam bi moom Baye radiyallahu taala anhu. Nga gis ne tamit ndaxte Baye loolu nga xam ne moom moo koy feeñee, ndax tey jii mi ngi oote, ndax bu demee loolu dafay taxaw wala du taxaw, loolu àddina bi yëpp gis nañ ko. Ba muy dem Makka ajam gu njëkk, mag ñi nettil nañ ne ba muy dem dafa wax ne bu ma deeyee ci aj gi, te moom xamoon na ne du dee ci aj gi, bu ma deeyee ci aj gi tamit sama mbir mi moom dara du ci yàqu, ndax bàyyi naa fi ay nit ñoo xam ne, bàyyi naa fi ay góor ñoo xam ne dëgg-dëgg ñoom mën nañoo mottali sax mission bi. Tey jii dem na ci zahir, 1975 la fi jógee, mën na 44 wala 45 ans ba mu fi jógeeg léegi, waaye tey jii ci la daawa bi gën a yokku. Tey ci la nit ñi gën a xam Yàlla, nit ñi tey lañ gën a bëgg Yàlla, tey lañ gën a bëgg Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, tey lañ gën a ittewoo li nga xam ne moom la Yàlla feeñal ci moom. Te mën nañoo wax kay jëmmam dem na, kon mbir mi dafa waroon a taxaw, waaye bàyyi na fi ñoo xam ne tey lépp tey ñu ngi koy taxawee gannaawam, ndax moom mbiram mi dafa waxoon ne haddamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaa'i. Nee na man mabbu naa mboolem tabax yi fi gaa yi defoon, waaye man sama tabax bi ci mbootam yonent bi laa ko tabax, moo tax kenn mënu koo mabbu. Te mbootam mi àgg na ci àddina bu nekk, ndax nee na wa sirriya sara fil xaafi xayni wa uqimat shuyuqun ala atta yaxulla jaridu. Sama mboot roy na ci penku ba ca xarfu ba, ci penku ba ca xarfu ba, min xaafin ila xaaf. Kon mbóot mi gannaaw àgg na ci penku ba, ca penku ba ca ak sobe mi ne sama mbóot moom nag sama wa sirriya sara fil xaaf wa uqimat shuyuqun, bi nga xamee ne sëriñ su bëri jërmel nañ, man sama mbóot dootu jërmel. Kon nag nga gis ne kon daawa boobu waxtu ne mi ngi gën a yokku ba tey jii tey am nañu àgg ci Yàlla ci buum ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon nga gis ne daawa bi dara taxawut ci, lépp a ngi dem te du taxaw mukk fekk pencam Yàlla taxawut, oote bi du taxaw radiyallahu taala anhu.
Léegi ñu gis tamit foofu noonu ndax am na ñoo xam ne, ndax mbir boo gis rek dina am ñoo xam ne dañuy aw si siraatal mustaqim bi, am ñoo xam ne dañuy mail, dañuy aw si beneen yoon bi nga xam ne kenn tegu leen fa. Léegi ñu gis ne léegi presque mën nañu wax ne dafa xaw a takku daal, ndaxte am na ñoo xam ne xaw ma si woote bi la, xaw ma nag ci ñeneen ñi ñoom ñoo rafetlu wu seen déggin ci ñi nga xam ne ñoo leen di tarbiya, mais dañu gis ne dafa am ñoo xam ne dañuy xaw a jàdd yoon si li nga xam ne moom la Maulana Cheikh al Islam bàyyi woon. Mais alhamdulilah ba nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi fi tey, ñu ngi koy taxawee bu baax a baax. Léegi sa xalaat ci ñooñu nga xam ne bii dañuy jàdd si ñoom ñi leen di teg ci yoon bi la, wala ñoom daal ñoo jéem a rafetal seen lii? Parce que ñu ngi dégg ne wax nañ ne bàyyi nee na boo ñëwee ba sa kanam cheikh murabbi da nga war a nekk comme néew rek, bul yëngatu. Bul néew moom xalaa kulli xaalin xam nañ ne du yëngatu, mais boo melee ni néew xam nañ ne kon yow lépp loo xam ne bii nee na si yow sa sëriñ moo ko war a def si yow. Léegi man ni ma déggee foofu mooy que ne ndax kon dafa am ñoo xam ne dañuy yar te xamuñ ni ñuy yaree, wala daal affaire bi zaman bi moo changé, wala daal xaw ma, ndaxte loolu yëpp ñun ñu ngi koy gis. Léegi nag sa xalaat ci ñooñu noonu nga xam ne dañoo jeng ci yoon boobu nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la fi Mawlana Cheikh al Islam tegoon.
Waaw, oote boo gis ci àddina, atta ci jamono yonent bi sax am na ñoo xam ne nekkoon nañ ci li yonent bi nekk, am na loo xam ne nekkuñu woon ci li yonent bi nekk. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu noonu la bàyyi tamit doon gi mu leen doon dafa wér, moo tax mbooloo mu oote rek dangay gis ñoo xam ne ñoo nekk li nga xam ne moom la borom oote woon, moom la yoon woo la borom rëddoon. Da nga gis ñoo xam ne ci beneen safaan bi la ñuy nekkee, loolu Yàlla moo koy def. Damay wax ne borom kër ci kër sax mënta am lu ko neex ci këram waxtu wu nekk. Kon nag rawatina oote boo xam ne oote bi jafalaa la.
Waaye ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jubal ñëpp rek bañ nekk ci li nga xam ne loolu moo ko taxoon a jug borom. Ndax borom li ko taxoon a jug rek mooy defar nit ñi bañ baax, yar leen bañ baax, teg leen ci yoonu siraatul mustaqim. Ndax ci loolu la nekk, ci loolu la dund, ci loolu la yar mbooleem ñi mu àndaloon, mbooleem mag ñi mu àndaloon, ci loolu la leen yar. Muy ku mel ni maam Serigne Mbaye, Seyda Ali Cissé, Cheikh Omar, sëñ Ousmane, Cheikh Ibra Fall, Corna Hassan Dem, Baye Amadou Thiam ca Mauritanie, ca Nigéria, ma Abdou Niang, Ahmed Boucar, ñëpp ñëpp nga gis ne ñoom ñëpp ñoom ñëpp yar bi mu leen yar ba Kanu, ba fu nekk ci àddina, ba Mali, Ségou, ba Niger, ba fu nekk ya, ba Mauritanie, fu nekk ci àddina, yar na leen yar bu koy ba ne wa taalu ala kullil binaayaati binyati. Maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne maa ngi wax ne sama tabax bi Yàlla na kawe ci mboolem tabax yi. Tabax boobu mu tabaxoon nag te mooy tabaxi xam-xam ak tabaxi njub ak tabaxi sell ak bëgg Yàlla ak am éducation bu rafet, muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci weeram lañ nekk. Loolu dëgg-dëgg ñi ngi ñaan Yàlla mboolem taalibe yi Yàlla nañ delluwaat ci yar boobu nga xam ne moom la Baay indi woon. Te ñaan Yàlla nekk bokk ci taalibe yi nga xam ne ndamoo na ko ca 37 la waxoon ne fa lam ara fi sharqil bilaadi wa garbiha nadiran li ahbaabi xumuman wala xiqi. Gisuma ci penko xarfu ñu mel ni suma taalibe yi, gisuma ci penko xarfu ñu mel ni sama taalibe yi. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ bokk ci taalibe Baay yi nga xam ne dañuy nekk ci li Baay indi woon, dañuy nekk ci yar bi nga xam ne moom la yaroon ay magam ba kii ay magam bàyyi leen fi. Ndax wax na ne dégg naa ci Baay Omar Fati Diallo mi ne Baay wax na ne man de ñi ma yar baax nañ, ñi ma yar baax nañ, xaw ma nag yéen ñi ngeen yar ni muy mel. Kon ñi ngi ñaan Yàlla site bi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñi ngi lay gërëm Seyda, ñi ngi gërëm mboolem ñoo àndoon ak ñun dañuy seetaan. Ñi ngi ñaanal xalifa bi, Yàlla na Yàlla guddal fanam may ko wér, ñaanal imaamul akbar, ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadoul Mahi, ñaanal suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Aqib, ñaanal mboolem ñi fi teew, Yàlla na Yàlla faj seen aajo. Ñi ngi waajal gàmmuwaat, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, Yàlla defal ñi ci tawfiix bi jaay rasulillah, ba nga xam ne ni ko daan Cheikh Ibrahima Niass di ko defee, di ko waajalee, noonu lañ koy waajalee. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ fa àgg, barke biñ ciy séentu yëpp tax ñu koy def, Yàlla nañu ko Yàlla wan. Ñi ngi ñaanal site bi muy Tayba TV, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ko ci barke Baay, Yàlla na nekk site boo xam ne dafay dem ba nekk télé, àddina bi yëpp di ko seetaan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi lay gërëm yow Seyda ci sa laaj yu am solo yi. Day laaj nga ko ci yar ak teggin, macha Allah, te ku dégg ngay laaj dana xam ne mustawa bi kawe na. Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla yokku la ci barke Baay. Ñu ngi ñaanal mboolem ñi fi teew, ñoom Abdou Salaam, Cheikh Baye Alxaaji Thiam ak ñu mel ni ñoom, yàlla na Yàlla yokku leen barke Baay. Cheikh Ibrahim Dramé, macha Allah, yàlla na Yàlla fay ko moom itam, nga xam ne moom la ñu àndoon ci caméra bi, yàlla na Yàlla fay ko, yokk bi jaay rasulillah. Kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.